Du ne Sénégalais yi nañ def benn, nañ fàtte yi fi xewoon.
Mais ñan si campagne, ñan ñoo gën, ñan ñoo njëkk a xotti war ma yi nga xam ne mooy président Diomaye? Déedéet, déedéet.
Dinaa ci ñëw.
Déedéet, kan lañ njëkk a attaqué si campagne bi?
Kan la njëkk a attaqué?
Kan lañ njëkk a attaqué? Abass Fall.
Ah, yow.
Pastef.
Eh Ousseyn, maa ngi
Mais bien sûr, premier jour campagne. Premier jour campagne la ñu attaqué caravane Abass Fall.
Waay jëlee.
Maanaam li président wax ne dafa bëgg ñu jubóo, def campagne ci jàmm. Ñi ñëkk a xotti décret président, maanaam waxu président boobu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi féete opposition, mooy waa Sàmm Sa Kàddu.
Ousmane, déedéet,
Ouais, mais allez-y, daaneel la ñu avance parce que.
Nu may daaneel ak kii?
Waaw, allez-y, allez-y, daaneel.
Dama ne bi ci topp, voilà, yaa ma fàttali Abbas, l'homme de 5 milliards.
Borom jaas yeeg paaka.
Borom xaritu Adama Gaye, dama ne.
Mais borom lacrymogène yi nag.
Abbas li mu wax.
Ñun jënduñu la am ñu la.
Abbas li mu wax.
Dëgg yàlla.
Abbas li mu wax, fu ñu yóbbee Cheikh Thiam, Cheikh Thiam candidat la woon, xam nga.
Candidat fan?
Candidat la, dañ ko investir woon ci liste yi.
Ban liste?
Moom Cheikh Thiam. Dañ ko investir woon.
Ban liste? Ban liste?
Dañ ko investir.
Ban liste? Ban liste?
Cheikh Thiam dañ ko investir woon.
Non, ban liste?
Non, dama ne dañ ko investir.
Man de boo ma laajee Abbas, ma wax la ban liste lañ ko investir. Léegi Cheikh Thiam, ban liste lañ ko investir?
Investir woon moom. Après boo demee procès ba.
Non, déedéet.
Boo demee vendredi di nga xam.
Nee ma Cheikh Thiam liste bi yëpp.
Boo demee vendredi di nga xam.
Munoo taxaw nga ne ma.
Non.
Munoo indi li nga wax, doo ci indi preuve sax.
Mais Ousmane,
Non, doo ci indi preuve. Cheikh Thiam si ban liste lañ ko investir?
Ma ne candidat la woon.
Mais si ban liste?
Mënuma la wax liste bi exact.
Waaw, man boo neexee ma ne candidat laa woon, nga laa ma si ban liste nga investir, ma ne xaw ma ko.
Juge bi dina di nga ko xam na nga dem vendredi nga toog.
Kon yow xamoo ko, te yaa ngi koy défendre pourtant.
Waaye candidat la woon.
Mais yaa ngi koy défendre, mais xamoo ban liste la bokk.
Défendre ma ko, candidat la woon.
Mais da nga koy défendre bien sûr, te ba yaa ngi ne candidat la, mais ban liste lañ ko investir?
Défendre.
Ban liste? Yan Samba Boy?
Mooy ñi yoroon jaas yi Kaffrine, fële Koungheul, ay Samba Boy lañu. Ñoo yoroon jaas yi, xàmmee nga leen bu baax.
Non.
Ñu ay wuyu.
Non, bul ma dugal.
Dinaa la Dama ne Cheikh moom candidat la, loolu c'est avéré, lu wér te wóor la.
Non, bul ma dugal.
Waaw.
Mais candidat amul liste daal, d'accord, candidat la mais amul liste.
Léegi Abbas.
Waaw.
Dañoo laytoo woon ne candidat la. Di wax lu ko neex. Ousmane Sonko di wax ne man candidat, di wax lu ko saf. Bay naan état bi dañoo faillir, di attaquer président de la République, nee na candidat la. Mais léegi immunité boobu ñu ko muuroon. Léegi kon Cheikh Thiam nekkatu candidat, jàpp nañ ko. Abbas nekk am dina, Abbas nag bu ñu ko jàpp. Propos du propos rek. Te Abbas propos yi mu wax ak acte topp na ci. Propos yi mu wax, maanaam ci guddi gi gis nañ acte yu méngoo propos yi.
Yan acte?
Man de bu doon sama kër lañ taal, Abbas laay porté plainte. Du ma porté plainte kon excité.
Yan acte?
Abbas Fall laay cité, noonu ma porté plainte.
Ah, kon yow da nga bëgg a wax ne waa Pastef ñoom ñoo taal siège taxaw.
Moo ne ci guddi gi da ngeen commencé.
Waaye ngeen commencé.
Non, xaaral foofu, déedéet, xaaral foofu, xaaral foofu, Abdou Nguer.
Taal nañ.
Abdou Nguer, xam nga man Abdou Nguer.
Sama kër la.
Abdou Nguer.
Plainte bi ma def x Y.
Ousseyn. Ousseyn, Ousseyn, man dama am Man dama am Abdou Nguer bu ma xamoon, Abdou Nguer boo xam ne lépp lu muy wax da ngay assumer.
Abdou Nguer li mu wax dafa leer. Non, li mu wax leer na.
Mais Abdou waa léegi Léegi da ngay confirmer que ne waa Pastef ñoom ñoo taal siège oui ou non?
Li mu wax leer na. Ousmane, li mu wax leer na. Ousmane, li mu wax leer na.
Non, xaaral rek, xaaral rek, moom mi ngi nii.
Ousmane, non, Xam wax la.
Abdou Nguer du ma tontu. Du tontu
Bu ñu toogoon fii ma ak yow. Bu ñu toogoon fii ma ak yow di waxtaan, nga ne ma suñu wàccee ma rey la. Su ma wàccee, même bu fekkee rayoo ma, bu ñu ray ma, yow leen ñëw ñu jël si.
Yow nga
Léegi est-ce que Abbas dafa taxaw, est-ce que Abbas dafa wax dinañu taal siège taxaw?
Mais il a menacé.
Mais Ousmane, c'est des menaces
Doo leen nelaw tey.
Non.
Doo leen nelaw tey.
Mais li mu menacé la wax.
Waaw, li mu menacé.
Doo leen nelaw tey.
Est-ce que jaasi mën na
Dinaa fayu, dafa ne dinaa fayu, doo leen nelaw tey.
Est-ce que jaasi mën na taal siège?
Abbas li mu wax ëpp na.
Siège bi lan lañ ko taalee? Est-ce que ay jaasi lañ ko taalee?
Abbas li mu wax Abbas li mu wax loolu, waaye
Non, damay laaj léegi, yow da ngay assumer que ne waa léegi waa léegi yow li nga wax laa bëgg nga assumer ko que ne Abbas moom moo taal ñoom waa Pastef ñoo taal
Non, li mu wax dafa leer.
Xam nga man loolu waxuma ko ba nga ma assumé ko. Ndax maa bëgg a fenal, loolu waxuma ko.
Waa léegi kon nangu ne waa Pastef taal ñu ko quoi.
Waxuma ko, naa ci ñëw. Man jox ma may wax jotee naa ko wax.
Non, man Abdou Nguer dafa am Abdou Nguer bu ma xamoon, man boobu laa bëgg a gisaat. Abdou Nguer boo xam ne lépp lu muy wax da ngay assumer, lépp lu muy wax day nekk lu dëgg si moom. Mais malheureusement am na changement de, c'est parce que jàpp Moustapha Diakhaté bi dem na def na effet si yow.
Xam naa ko, xam nga yéen seen mission mooy lan? Dem leen pousser Abdou Nguer ñu jàpp ko.
Non, jamais.
Yéen ñu
Non, man awma mission. Awma mission pour jàpp kenn.
Dama ne yéen.
Parce que yow sama frère doo bëgg nga continuer di wax lépp loo wax ba koy contredire. Man dama la soxla si biti pour di la contredire.
seen mission
Moo tax soxlawuma ñu jàpp la.
Bàyyi boo nga
Dama la soxla si biti pour loo wax loo xam ne pour manipuler la ma lay contredire, moo tax bëgguma ñu jàpp la.
Daanaka ñu ngi si dernier virage émission bi.
Man jeexalaguma de.
Temps bi ñu ngi bari, mais daanaka avancé un peu, waaw.
Seen njaaxum Laay lim mu may dagg.
D'accord, mais
Dama ne ñoom seen benn mission lañ am.
Waaw.
Mooy dem leen pousser ko. Échec ngeen. Xam nga nan ngeen war a def.
Léegi bu la jàppee.
Ousmane, mais comme
Non, man mais nag.
Mais après peut-être mën
Léegi waa léegi tey bu gars yi bu ñu jàppoon Abdou Nguer léegi, ban sens la leen amal quoi?
Ak leen amal sens.
Lan la Abdou Nguer di représenté ba tax bu ñu ko jàppee, ban njëriñ la am si état?
Moo tax na ñëw
Koy déranger.
Sénégalais. C'est un Sénégalais comme tout.
Non, mais lan lay Abdou Nguer mi, lan lay déranger si état ba état war a dem pour mën ko jàpp, pour wax ñu jàpp ko quoi?
Aji sama xarit la woon tamit.
Kan?
Te dañ doon passé ay moment di toog waxtaan.
Kan? Kan?
Aji.
Ah, léegi ana kele 8 millions, 10 millions bi?
Waaw, moo tax yooyu yëpp, xam nga, yooyu yëpp ay arme de lourd.
Ana kele 10 millions Kele 10 millions am.
Moo tax man la bàyyi ma rek. Sama immunité
Kele 10 millions boo xam ne vidéo Ousmane Sonko moo si nekk ba léegi vidéo yi génn.
Amoo argument moo tax nga génn nitu Nitu dëgg boromi argument fa nekk.
Non, déglu, déedéet.
Maa ngi nuyu Karim.
D'accord, léegi sañ D'accord, léegi bàyyi nga daane, waaw.
Maa ngi nuyu Karim. Dama ne moom waxaguma, maanaam man bu ma waxee sama wax, soo ma ko laajaatee, xam nga lu ma la ci tegal, maa ko wax, maa tey, loolu ñëpp xam nañ ma ci. Kon da ngay bàyyi ba ma wax, gënul yomb. Dama ne man sama kër bu ñu ko taaloon ci guddi googu, kër Abbas laay porter plainte. Man yoon man dama koy, du ma bind X, du ma bind Y. Abbas Fall laay porter plainte ndax moo ne jug leen ci guddi gi, lu waaye am na ko indi, paaka, jaas yi, loo am indil. Ay cocktail molotov la ñuy am. Dama ne vidéo yi ñu gis, barki alxuraanul karim, maa ko wax, police ak may dégg, gendarmerie ni may dégg. Bu ci loxoy politiciens yi génnoon, 2 jours ñu jàpp ñëpp. Vidéo yi ko gën a.
Micro, wax si micro.
Yan politicien?
Wax si micro.
Ah, nañ xool rek.
Waa léegi.
Kii ne Ousmane Sonko moo ne.
D'accord, waaw.
Xaaral wax ko, moom moo ne. Maa yilif ministre de la justice.
Waaw.
Su ma wootee ñu def.
Parce que mooy le chef du gouvernement.
Waaw, d'accord, bu leen woowoon. Ne leen ñee taal sees ba.
Waaw.
Bëgg naa balaa mat 4 jours ñu jàpp leen. Ñu jàpp leen.
Ouais, parce que Parce que Ousmane tamit, Ousmane tamit, xaar xaar.
Xarañte googu police am na. Kon wootewul. Kilifa gi wootewul.
Posé question, mais là Ousmane.
Léegi comment baax yow. Tijji nañ si enquête wala tijjiwuñ si enquête?
Mais ñi ci jot a jàpp sax dafa doon kaas.
Ana enquête?
Ñi convoqué woon sax.
Loolu bu ñu taaloon kër Pastef ba léegi leer na.
C'est que question boobu sax mën naa ko, question boobu sax, Ousmane, question boobu sax mën naa ko posé.
Bu ñu taaloon kër Ba léegi leer.
Question boobu mën naa ko posé Serigne.
Leer na.
Serigne, yow laa koy posé. Non, dama koy posé après ñu avancé. Non, dama koy jox parce que xam naa ne moo gën a posé, moom moo gën a dal. Xaar, moom moo gën a dal ci plateau bi, moom moo gën a posé, il est pertinent. Man dama ko bëgg a laaj, dama ne ko Ousmane Sonko, discours bu mu tenir woon keroog bu mu meree di attaqué Papa Barthélémy Dias, discours bu mu tenir woon, est-ce que mu tenir woon même discours, état bi du réagir par rapport ni mu réagir ci arrestation?
Gis nga Ouzin, gis nga Ouzin, da ngay laaj Ousmane Sonko d'abord lan moo tax mu tenir discours boobu noonu. Xam nga loolu c'est très important. Mooy nit bu waxee dara.
Waru ko tenir.
Non,
Waru ko tenir.
Dafa am lu waral mu tenir ko, lan moo waral mu tenir ko? Mooy yéen a dem, yéen a dem attaqué ay militants. Parce que Ousmane Sonko, déglu ma rek, déglu ma rek.
Wóoru ko.
Parce que
Daa dégg rek, daa dégg rek. Ousmane daa dégg rek.
Déglu ma rek.
Daa dégg ba léegi wóoru ko.
Daa dégg rek.
Non, non, déglu ma, wuyu leen ma rek. Non, déglu leen ma rek. Déglu leen ma rek, déglu leen ma rek.
Abdou, xoolal, une minute rek nga daaneel.
Non, non, non,
Daa dégg rek, daa daa dégg
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, déglu ma rek. Non, dafa gis ay vidéo.
Moom vidéo bi mu posté.
Mais dafa gis ay preuve.
Moom déjà vidéo bi mu posté def na
Ay preuve la gis, dafa gis ay preuve.
D'accord.
Vidéo bi mu posté.
Leen fàttali mbokk yi, yéen a ñuy
Xam nga yow amoo argument.
Xam nga Ousmane Sonko réagir.
Yow doo nangoo déglu.
Non, argument laa lay tegal. Xam nga Ousmane Sonko réagir. Parce que moom mooy le seul politicien boo xamante ne nii heure boo laalee kenn si njabootam bi gën a tuuti, day réagir.
Ba tax na muy woote Ba tax na muy woote.
Parce que moom ay militant am.
Kon
Ba tax na muy woote.
Dafa am benn, dafa mel ni comme koo xam ne frère ak grand frère la ñu mel.
Ba tax na muy woote.
Moom jàppul ay militants yoo xam ne da leen di utiliser. Jox leen di ñu sol, bu leen soxlaa yóbbu leen comme ni politiciens yi def. Mais Ousmane Sonko dafa respecté ay militants, jàppe leen comme ay doomam.
Mais d'accord, mais comme
Warul woote fayonte.
Xaaral ma
Muy woote fayonte.
Mais lan moo tax mu
Lu tax mu supprimé waat poste bi?
Wax mu noppi.
Lu tax mu supprimé waat poste bi?
Débat.
Lu tax mu supprimé waat poste bi?
Léegi noppi na, allez-y.
Parce que kii dafa war a wax mu noppi.
Allez-y, daaneel.
Waaw, daaneel.
Del animé débat normal.
Allez-y, allez-y.
Yow mënoo animé débat. Wala nga bàyyi ma ñëw toog foofu ma réglé plateau bi comme montre. Dama ne li ngay wax.
Léegi est-ce que doo tànn sa nit, sa journaliste bopp nga ñu taajal la ko?
Waaw, non, man am naa ñoo xam mu leen tegoon fii. Kuy wóor te wax doo wax. Am nañ charisme boobu, am nañ caractère boobu.
D'accord, allez-y.
Ousmane mi war na laa mën a të.
D'accord, allez-y.
Dama ne li fi waa Pastef wax yëpp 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 yëpp, bu doon état boo xam ne dafa tëdd, du ma sax état, justice bu tëddee njaaxaanaay, du ma wax justice, procureur laay wax, bu tëddee woon njaaxaanaay, ñëpp lay boolee ndoo woo baa mu bàyyi ñëpp, ku ci nekk rek wax nga lu tax ñu war laa woo.
Am na ko fi reetaan ñu tëj ko 6 mois.
Waaw, li ngay wax waxuma ko.
Non, kon kay kon c'est les mêmes pratiques. Kon yaa ngi bëgg wax li fi amoon Ousmane, yaa ngi bëgg wax li fi amoon moo fi amoon.
Am na ko fi reetaan ñu tëj ko 6 mois.
D'accord.
Am na ko def, am na ko def fond d'écran.
Ousmane, dama la ko ñaan, Ousmane.
Fond d'écran Ousmane Sonko yóbbu ko prison.
D'accord, Ousmane, dama la ko ñaan rek, mais daane sinon débat day
Am koo xam ne statut.
Ku ko wax day fen.
Koo xam ne aéroport la doon liggéeyee. Mais Léon Gningue.
Police ak may
Léon Gningue aéroport la doon liggéeyee Blaise Diagne. Xam nga lan la def? Dafa def statut wax ne Ousmane Sonko ni ñu ko bëgg a, dañ ko bëgg a jaay doole, si loolu lañ ko jàppee ñu tëj ko.
D'accord.
Man naa laa limal.
Moom secteur bu fa nekk.
Léegi Daaneel daaneel da Abdou, kii nu mu tudd, Ousmane.
Man naa laa limal. Non, kii mooy Kii amul argument, moo tax mu déglu.
Dama la ko ñaan.
Parce que amul argument, moom Sonko rek la xam.
Téyewaat débat bi.
Dama ne.
Ous nee na pare na.
Dama lay banque sa mbaaram. Ku ne damaa takk bracelet mu jàpp ma, da ngay fen. Ku ne sama yaay damaa yónni woon ma yor drapeau, da ngay fen. Ku ne damaa def statut ñu jàpp ma, damay fen, da ngay fen. Ku ne dama doon reetaan, da ngay fen.
Police yi jàppuñu ko. Man maa fekk Géejawaay ñu jàpp plus de 40 personnes. Bi ñëwee procureur, 10 personnes la ci mandat dépôt, 30 yëpp dana leen ñibbi leen. Loolu rek dafa maa moom a inspiré que ne xaaj bi dañuy fen. Booy reetaan duñ ci jàpp kenn, takk bracelet duñ ci jàpp kenn. Daa ay caméra de surveillance ne déggoonu benn xale bu ñu invité Salim muy fen naan damaa wàcc 22 heures romb wetu Auchan bi. Lu tax jaaroo beneen mbedd? Da nga doon sàcc, caméra yi génne la, ñu traqué ñaata xale nekk ci quartier bi, ñu ñëw dugg ci quartier bi digg bëccëg seppi fa benn xale. Ça veut tout dire.
Man de gis naa ko fi takk 30 bracelet kenn musu koo jàpp.
Fen yi la ñuy wàññi parce que buñ génnee Dañoo dem envahir plateau yi, fen guddi, fen bëccëg, te police yi ngay fenal mënuñu tontu.
30 bracelet kenn musu koo jàpp.
Du yàgg ba ñu organiser plateau nag.
Kon yow Da nga bëgg wedde torture yi amul.
génne PV.
Mais Abdou Nguer ci biir prison
Amul, dara amu ci.
D'accord.
Ci biir prison bi laa nekkoon.
Leer na.
Abdou Nguer.
Leer na. Alors
ci biir prison bi laa nekkoon. Booy doon ñëw, booy doon ñëw di dem, booy doon ñëw di dem, mais su ñëwee fa lañ ma fekk.
Xam nga Moustapha Diakhaté li mu wax lan la?
Waaw.
Gis nga baatu alko mooy réer. Ku ko firee neneen waxu dëgg. Maanaam alkande al mooy maanaam Da ngaa réer, du torox de.
Mooy ku torox. Mooy ku torox.
Du réer, du torox de.
D'accord, leer na.
Mooy maanaam Sëñ Touba dafa bind ci sindi bi. Dane yow sama borom, bul ma bàyyeeg sama bopp, kon damay alako. Maanaam damay réer. Bakkan, Sëñ Touba nee na day réeral nit. Te ñun xam nañu bakkan da lay yóbbu ci réer. Baatu alko mooy réer.
Léegi boo réeree foo jëm?
D'accord.
Réer nag mën nga gindee ko waat.
Waaw.
Attention, réer mën nga gindee, torox nag moom c'est fini. Yow da ngaa torox. Réer mën nga gindee ko waat, c'est-à-dire nit mën na jël yoon bii, yoon mi nekk du baax, nekk ci réer, mu dajee ku ko gindi.
Léegi Yàlla dina la Kon Yàlla dina la alak ba ci yàgg mu jékki-jékki di
Orienté waat. Baal ma ñëw, baal ma ñëw.
Ñëw, ñëw.
Xam nga ak réer.
Waaw.
Muy commencé ci doomu aadama taxaw nga koy xeexal ne sama bakkan jaral na ma ko, li ñu koy teg di yoon, mu génn ne la non non, man li ñu ma doon teg yëpp dama doon théâtre. Maanaam yow da dalaa saaga yow. C'est-à-dire que ñi nga xam ne 80 personnes dañoo dee, Ousmane Sonko dem Dakar Arena, non non non, dama doon cinéma quoi. Loolu nag ku inspiré wul sa bopp, xoolaatal yuur gi nga yor.
D'accord.
Man nag inspiré na ma lu bari.
Ousseyn, ci propos yi, may ma 2 minutes. Ci propos yi dafa am tey ñu ngi wax naan Moustapha Diakhaté dëgg la, ñun cautionné wuñu yenn propos yu ñaaw ak nu mu tuddati, Cheikh Thiam bi ngeen wax. Cautionné wuñu ay propos yuy yàq réew wala yuy dute, yuy indi tiitaange ci boppu askan bi. Waaye mais ana Cheikh Thioro Mbacké, boo ko méngalee ak propos wu Moustapha Diakhaté yi, lu mu fi waxoon?
Da ne ko sa liggéeyut.
Cheikh Thioro lan la
Ku contre Sonko sa yaay liggéeyul.
Est-ce que noonu la ko waxee?
Loolu ah, yow yaay weddi.
Lan moo gën a grave loolu?
Yow tamit.
Boo ko méngalee ak Moustapha Diakhaté bi. Ma tegaat encore beneen déclaration yàggul dara bu Cheikh Thioro Mbacké bërki démb ak ci lu Cheikh Thiam wax ne dañuy dem ci gars yi dem ci assassinat ak yooyu noonu te cautionné wuñu ko. Ma ni Cheikh Thioro Mbacké toog na ci plateau Seneweb bërki démb ne bu tase woon ak Barthélémy Dias dina am lu ëpp juróomi moor. Mu ne caravane am bu Mbacké bu tase woon ak Barthélémy Dias dina am lu ëpp juróomi moor. Est-ce que woon nañ ko? Ci ñooñu nga doon dégg ci léegi parti Pastef, ngay dégg ay directeur yu doon menacé Barthélémy Dias. Tey ngay mujjee campagne ci réew mi, ci réewum droit, réewum démocratie, yow nga taxaw am audace naan un candidat koo xam te ni c'est un homme politique, un Sénégalais juddoo fi, yor poste de responsable, li nga naan ko tey ngay mujjee campagne, dootoo campagne yow ci mbir ci réew mi. Gis nañ Fadilou Keita bind ko, gis nañ directeur port bind ko. Mais nag du ñu bett parce que quand un premier ministre buy woote étant candidat, buy woote fayonte, yow même bu fekkee dañ laa tooñ, même bu fekkee ni laa dañ laa tooñ, war yow njiit looy woote mooy apaisement, mooy loo war a njëkk a woote mooy yoon. Nga ne yoon na yoon def liggéeyam. Bu fekkee dañ ma tooñ te ñoom fekkee wuñu li xew, nekkuñu woon ci terrain bi. Ñoom dañuy indi seen wax nii rek wala ñoom xam lu ñuy def. Seen stratégie mooy lan? Bu dara xëy dañ lay jiitu ci plateau yi, jéem a dénoncé wala indi naa la lii. Loolu amul parce que ñun tàmm lu ñu wax. Mais tooñ.
Gis nga ni ñu ma Gis nga ni ñu may
Kan la ñuy dóor ndax Sonko? Gis nga ko, waxu naxa sax xandang la, dóoruñu kenn ndax Sonko, ndax da ngaa toog fee di yuuxu Sonko. Wax naa ko, waxati ko. Yàgg nañu romb ci ay campagne, yàgg nañu romb ci ay campagne. Ñun waa Sàmm Sa Kàddu, bu ñu rombee ay place Sonko, ñu fa ji jaay café, dañuy dem jënd fa café, saafoonteeg ñoom, naan café bi dem. Bu ñu neexoon ne duñ ko def. Mais loolu noonu dem dëkkum démocratie la. Barthélémy Dias ñaata yoon la romb ci campagne présidentielle bi, romb des sièges Pastef, ñi taf seen i photo Pastef, mu nuyonte ak ñoom, saafonte ak ñoom, selfie ak ñoom, dem. Mais parce que gis nga yuuxu Sonko boobu dafa amoon lu mu doon rax, ñii di sànni ay xeer, di toj ay oto. Mais garde yi li ñuy def pour protéger oto yi, loolu mooy seen liggéey. Militant nag ak militant bu taxoon fee di saagante ak di dóorante ak di sànnante ay xeer, loolu yoonu kenn nekku ci, parce que ay militant yu taxaw fee di dóorante, lu ci yoonu kii ba leader ba, te leader baa ngi ci kanam. Ousseyn, yow topp nga ci caravane Barthélémy Dias, mosoo gis mu woote violence, mosoo gis mu ne diw songu leen diw, mosoo gis mu ne rayante leen, amul. Bañ na ko sax ba ci dernière campagne bi.
Bi mu jëlee itinéraire ne day dem Yoff ànd ak waa Sàmm Sa Kàddu, bi Sonko di jëlee Yoff, te pourtant moom moo njëkk a def annonce ne day dem Yoff, Sonko ne moom tam day dem Yoff, day dem Parcelle, mu détourné kii yam dem Médina. Kon loolu woote jàmm la. Kon nañu bàyyi di dëkkal nit ñi amaana fu ñu dëkkul ba pare. Encore une fois, lu ma waxoon sànq rek mooy justice à deux vitesses bi. Bu ñu déggee Ousmane di wax ni waaw, li xewoon nag, li xewoon moo tax ñu jëlee leen fi.
Non, waxuma la li xewoon de, dama lay.
Non, yaa ngi jëlee exemple. Waaw, ma ne la loolu noonu moo tax ñu jëlee leen fi. Léegi bëgguñu pratique yooyu mu amaat.
Mais loolu
pratique yooyu looy xaar? Waaw, léegi pratique yooyu looy xaar pour woo Cheikh Thioro?
Ci Karim rek.
Looy xaar pour woo Cheikh Thioro Mbacké? Lan ngay xaar?
Mën ngaa def
Lan ngay xaar pour woo Azoura Fall? Lan ngay xaar pour woo keneen ak keneen yoo xam ne ay déclaration yu grave yoo xamante ni baaxul ci mim réew.
fa laa jëm man ba léegi
Tontu gis nga tey Azoura, waruñu woon xaar naan non, justice na def na xaw ma Jean Paul Dias porté plainte wala dara. Yow déjà benn yaa ngi yablu sax sa leader, parce que maa ngi gis yeneen vidéo ñu jël ay yaayu jàmbur di ko ca taf, te yoo xamante ni yoonam nekk si. Tey Barthélémy Dias ci biir déclaration lu mu wax bi gaa yi tuddee baayam fii ci biir élection yi, lu mu leen wax? Nee na man dem naa ci benn leader kër yaayam, nu yoon teg moom, man du ma tudd yaayam. Am na leader boo xam ne nii papaam génn na àdduna, du ma ko tudd parce que bokkuñu ci.
Xarit bu dof baaxul.
Jean Paul Dias li mu liggéey na ci Sénégal, doon na fi lu nekk. Kon tey kooku daanaka instant bi dem na retraite, moom laa mën a wax. Lu ci yoonam ba ngeen, parce que c'est toléré. C'est toléré par parti bi. C'est toléré parce que Azoura, bés bi mu saagaa Bassirou, déglu ma rek, déglu ma, lu am solo laay wax. Bés bi mu saagaa Bassirou Diomaye Faye, maa ngi dégg démb benn plateau, benn waay naan est-ce que mës ngeen gis Ousmane, bàyyi ma yeggal.
Mais comme daal ñu avancé.
Est-ce que.